Dal leen ak jàmm ci Sen Sport 221. Abdou Diallo dina dellusiwaat ak équipe bi di Paris Saint-Germain ni ki tey jii ci àjjuma ji, amal li nga xamante ne mooy seen ak tàggatu waajal ci jongante gi nga xamante ne moom la ñu dëkkmal. Gannaaw bi ñu ko testé woon positif ci coronavirus 2 semaines yi ñu weesu yépp, gisuñu ko ak équipe boobule. Paris Saint-Germain joué na fi ñaari match ci ginnaawam. Benn bi dañu ko gagné contre Nîmes Olympique, waaye nag ñu ñàkk benn contre Lorient. Tey jii nag, ki nga xamante ne mooy Abdou Diallo, gannaaw bi ñu ko beree 2 semaine, tey jii dellusiwaat na, dina amal entraînement bu njëkk ci àjjuma ji. Paris Saint-Germain di waajal seen jongante gi nga xamante ne war nañu ko amal ci week-end bi, muy choc bi war a dox seen diggante ak Olympique Marseille. Kon ki nga xamante ne mooy défenseur franco-sénégalais bi di Abdou Diallo, toll ci 24 ans, dina dellusiwaat ak Paris Saint-Germain, dina disponible maanaam jouer ci match bi nga xamante ni ñu ngi koy xaar, muy classico bi war a dox diggante Paris Saint-Germain ak Olympique Marseille. Issa Ndiaye moom dal dina signé premier contrat professionnel am ak équipe bii di FC Bruges. Moom jeune sénégalais bii di Issa Ndiaye, jamono kii di xibaar yi wéral na ne signé na contrat bu njëkk ak équipe boobu la di Club Bruges, di club ki nga xamante ne mooy Youssoufa Badji. Jamono yi kii di xibaar yaa ngi fesal ne kat Bruges, jamono yi bu ñu ko seetloo, gis nañu ne taxawaayu Paris Saint-Germain la bëgg a taxawee foofu la ca Belgique, ndax kat fu mu toll mu ngi ut ay renfort ngir gën a dëgëral taxawaayam foofu la ca Belgique. Liñ ci gën a seetlu nag mooy chance bi nga xamante ne mu ngi koy jox xale yi, rawatina ñi nga xamante ne ci équipe boobu la lañ leen formé di FC Bruges. Kii di Issa Ndiaye kenn la ci ñooñu le. Ba jamono yi moom daal dina signé li nga xamante ne mooy premier contrat professionnel am. Kii di xibaar nag ñu ngi fësal ne nekk na xale bu xereñ bi nga xamante ne jàpp nañu ne at yi ñu dëkkmal dinañu ko gis mu def ay jaloor yu am solo foofu la ca Belgique. Chelsea Football Club, Edouard Mendy dal dinay amati beneen clean sheet ci match bi nga xamante ni doxoon na seen diggante ak Tottenham. Loolu may ko sax mu tegale ñetti match ci ron ki nga xamante ni mooy Thomas Tuchel te encaissé wul benn bal. Moom ki nga xamante ne mooy Edouard Mendy, jamono yi mu am 10 clean sheet, maanaam 10 match yi nga xamante ni joué na ko ci English Premier League bi, waaye jëlul ci benn bal. Boole wuñu ci sax match yi nga xamante ni am na ko ci Ligue des Champions ak yi nga xamante ne joué na ko ak équipe nationale. Waaye ci English Premier League bi rek, moom Edouard Mendy dal dinay amagum lu toll ci 10 clean sheet ci 18 match yi nga xamante ni joué na ko ak Chelsea Football Club. Kenn rek moo def lu raw li nga xamante ni Edouard Mendy def na ko, mooy ki nga xamante ne mooy Petr Cech mi nga xamante ne ancien gardien bu Chelsea Football Club la. Moom nag bi muy am 15 match ak équipe boobu la ci la dal di am lu toll ci 10 clean sheet. Kon Edouard Mendy moo nekk deuxième gardien ci histoire Chelsea Football Club bi nga xamante ni am na 10 clean sheet ci 18 match képp. Chelsea Football Club nag jamono yi ñoo ngi nekk li nga xamante ne mooy sixième ci li nga xamante ne mooy championnat bi, gannaaw bi nga xamante ni wàccoon na bañ ci neuvième place bi, léegi ñëw nañ sixième. Man nañu wax ne sax ay points yu néew moo dox seen diggante ak Liverpool. Kon Chelsea jamono yi mu ngi defi jéego ngir éegaat ci li nga xamante ni mooy place am bi nga xamante ni fa la ñu ko xamee woon, muy ci bopp classement bi wala ci top 4 bi. Ca Turquie moom, ki nga xamante ni mooy Chérif Ndiaye moom ab doublé la amal ci match bi nga xamante ni Göztepe di équipe am amoon nañu ko seen diggante ak Malatyaspor ci Super League bu Turquie. Deux buts partout la jongante googu la jeexee, waaye Chérif Ndiaye mooy ki nga xamante ne moo dugal ñaari bal yi nga xamante ni équipe am boobule am nañu ko. Ca Hollande moom, ki nga xamante ne mooy André Onana, nekk gardien international camerounais bi, moom dañu ko daal di aj lu toll ci 12 weer, maanaam benn at boo xamante ne dina ko toog te du ko football. UEFA nag ñoo ko daal di aj, di kuréel gi nga xamante ne ñoo ngànk football bi foofu la ca tugal. Jàpp nañu ne ki nga xamante ne mooy André Onana dafa daal di def li nga xam ne li ñuy tuddee dopage, moom la daal di def, dafa fail drug test buy sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. Li moo waral ba ñu aj ko benn at bi nga xamante ne dina ko toog te du ko football. Ajax nag ñoom bind nañu bataaxal di xam ne ki nga xamante ne mooy Onana moom xamul dara ci mbir yi. Moom kat dafa xawoon a wéri di dong, maanaam yaramam moo xawoon a sutante, mu jël benn garab bi nga xamante ne jabaram la ñu ko bindaloon, mu dal di koy naan. Lii nag moo waral ba bi ñu ko testé li nga xamante ni mooy drug test, mu dal di fail. Ñu jàpp ne moom André Onana dafa def li ñuy tuddee dopage. Moom nag jamono yi kii di xibaar fësal nañu ne dinañu ko aj, suspendre nañu ko daal lu toll ci benn at, muy 12 weer yi nga xamante ne dina ko toog te du ko football.